شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله ينمو.
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibaahil Xadiimi li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye wars, boole kook njàngum xam-xamu diine. Dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm, dem soob na Yàlla. Ku ci bëgg a dugal sa doom, mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck, sëñ daara, ci 78 681 93 88, 76 498 48 19. Touba Ndindi, yoonu Nibo ji. Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 14 ci rabiul awwal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1448 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru ut ci atum 2026. 14 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub àjjuma bi liñ ci taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bari julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul Kahf. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. Allahuma inni audu bika min al ajsi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërmi wa adaabil qabr. Allahuma inni audu bika min al ajsi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërmi wa adaabil qabr. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne ku du mooyu ci ginnaaw ndigal lool yi mu joxe woon ci aaya 81, ñooña ñoo di kàccoor ya. Suratu Ali Imran, aaya 82.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: takkaayul aji gëm ëllëg ci àjjana, fa am njàppam daan yam, foofa lay yam. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tabluxul xilyatu min al mumini xaysu yabluxul wudu. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h40, 5 waxtu yu tegal 40 simili. Tisbaar 13h35, benn waxtu wu tegal 35 simili. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 35 simili. Timis 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Gee 20h34, 8 waxtu yu tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h55, 6 waxtu yu tegal 55 simili. Di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Café Touba Ndaanaan di café gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.